Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, di baalu ñu paax, di baal ñu paax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla mi nga xam ne moom liberté, Yàlla leen suñu borom libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, suñu borom moo am yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, mbégte lay doon toujours rek ak contentement. Ñu naa la ku ñu xool fii xam ne ñoo ngi biir arène nationale, fi nga xamante ne Modou Baye Fall moo ñu fi woowoon ci diggante Kaw Gourdin ak Bécaye. Nee naa la macha Allah, xale yi wane nañ jom, fulla ak fayda. Ñi ngi félicité képp koo xamante ni am nga fi ndam, di encouragé képp koo xamante ni dañu ko fi génnee ak défaite. Mais suba le 12, Albourakh Production moo ñu woo fii ci arène nationale, diggante Zarko ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye macha Allah, combat bu neex da cee am, muy diggante nga xamante ni mooy Pokola Balde ak nga xamante ni mooy Talfa Gueye, muy diggante Pikine ak Parcelles, muy derby diggante Modou Lo, Ama Baldé yeewuwaat foofu. Waaye muy combat bu neex a neex a neex macha Allah, parce que xale yi nga xamante ni ñoom lañ boole ay champion lañ. Xale yi nga xam ne ñoom lañ boole, lamb da leen di dégg fu ne, te lamb leen di séntu fu ne. Ma togg koo xamante ni kenn la ci micro, muy ki nga xamante ni mooy Ndiaga Star. Nee naa la lu mu la jox rek da nga koy consommer, xam ni macha Allah lii mu la jox produit la, parce que dafa mën li muy def, te bu waxee dañ koy dégloo. Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, ah di wax ni tey vraiment làmb ji am nañ satisfaction, kontaan nañ. Ñi daanu ñu ngi leen di encourager, ñi daan ñu ngi leen di féliciter. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu bépp nit boo xam ne yaa ngi abonné di seetaan, di ñu bëgg, di ñu bàyyi xel. Xarit yeeg soppe yëpp maa leen di bëgg, di leen ziar. Feuz, di la nuyu bu baax, di nuyu Babacar Rapathia, ah di nuyu Souleymane, ah moom maak moom xamante ne borom yëmbal, borom buun. Feuz, yow it maa ngi lay jaajëfal, sunu jigéen nga, sunu rakk nga. Bi nga ñëwee ci làmb wàññi woo, da ngaa yokk ba nga laaj ma leneen.
Aïcha, macha Allah, nuyoo bi kontaan naa ci bu baax a baax. Mais Ndiaga, dañoo jëm ci le 12, le 12, le 12, suba le 12 incha Allah, ci diggante ki nga xamante ni mooy Zarko ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye combat bi nga xamante ni mooy combat bi nga xam ne moo laal àdduna, combat bi nga xamante ni moo def buzz, diggante ki nga xam ne mooy Pokola Balde ak Talfa Gamer bi, diggante Parcelles ak ki nga xam ne mooy Pikine, yënguwaat na.
Waaw, suba dama naan l'histoire retiendra. Keremu làmb dafay saf-sàpp ci weekend bi. Xëy na journée bi li ci am ci ay làmb bari na, dañ koy tënk rek jukki ci li nga xamante ni mooy Talfa Pokola, Gris Bordeaux ak Zarko. Yaa ngi wax combat boo xamante ni combat gamer la, combat amateur la, muy Talfa ak Pokola Feuz. Non, combat la boo xam ne 2 ans ci ginnaaw ñu ngi ko doon dox. Ñoom ñaar ku ci nekk parewul woon pour bëreeg ak moroomam 2024 2025. Parce que ku si nekk jàppoon nga tey balaa ngaa bëreeg sa adversaire 15 sur 10 day taxaw, wala R plus 4 day taxaw, wala première wala rez-de-chaussée. Combat amateur la, mais amateur yi ñoom ñoo taxawal làmb jooju. Parce que ku ci nekk bëggoon nga leneen lu gën sa morom, mais force ñoom ñaar dañuy daje mën a tàqali ko pour kenn ku ci nekk dem seeti leneen. Ku daan da ngay percer ci kaw, ku daan da ngay taxaw jëlaat say morom. Loolu moo tax ñoom ñaar ci combat bi kenn bugg ci daanu, te li ma ci jaaxal mooy défaite mënut a ñàkk ci ñoom ñaar. Déedéet.
Mënta ñàkk, parce que suba faaw kenn yóbbu li nga xamante ni mooy victoire bi. Mais ki nga xamante ni mooy Talfa, bëri woon ay coow diggante bi combat bi taxawoo ko léegi. Gamer bi da koy jéem, gamer bi da koy jéem, li nga xam ne li la nekkee du dëgg du yoon. Ñu gisaat ki nga xam ne mooy Pokola, mu génnaat nekkaat beneen Pokola, nekkaat Pokola bi nga xam ne moo bëri woon ak Gàkku 2. Tey ñaari xale yooyu boo ko doon dikko.
Waaw, ñoom ñaar ku ci nekk am na avantage ci combat. Mais avantage bu baree baree bari Talfa da ko am ci Pokola. Parce que Pokola mbër la moo xamante ni ni mu signature lay bëree. Te loolu dafa war a def très attention pour suba ci kàttanu Yàlla, parce que adversaire bi muy bëre dafa jóge ci défaite digganteem ak Youssou Ndour. Yow nga jóge ci victoire sa digganteeg Luis Ndiago. Lamb boole leen, coow boole leen. Mais Talfa mbër la moo xamante ni Feuz jàmbaar la, day xeex, mais dafa war a defaraat xeexam. Parce que toujours buy xeex, des fois mu détecté noo xamante ni nii tey garde bi dafay ubbeeku. Garde bi bu fekkee dafa ubbeeku, nga xeex ak moom pour nga toucher ko dafa yomb. Boo xoolee combat yi mujjee bëre yëpp, dañ ko ciy dóor une deux ay rafales yu baax. Jomam ak jàmbaaram sax moo koy permettre mu mën a amaat résistance pour mën a bërewaat ba daan wala ñu daan ko. Dal na ko ci combat am bul laal.
Dal na ko ci Gàkku 2, dal na ko ci Luis Ndiago mi nga xamante ni moom la mujjee bëreel. Pause, est-ce que xam nga ni Feuz, bu nit ñi di jàng xeex, jàngal moytu.
Jàngal moytu.
Bu ñuy jàng xeex, yow demal nga jàngi moytu.
Pokola de daa fàtte jàng moytu.
Waaw, moom mënul moytu. Day bagaar, day xeex, xeex bi baaxul. Jàmbaar la, boo ko dóoree day fayu. Kenn du ko sës si miir bi. Mais saa bu riposté, toujours garde bi dafay ubbeeku. Te bëri ak danger la ci ngay xeex te amoo garde. Te moom toujours gardam dafay ubbeeku. Léegi Talfa bu fekkee liir na loolu, bu defee benn da koy bàyyi. Talfa bu defee tëf, su bàyyee Pokola day buy def tëf di ñëw. Bu defee retrait, toujours bu ko dóoree une deux, coup bi day dal. Lamb ji ñoom ñaar, ku ci ëpp déplacement yaay gagné combat bi ba suba incha Allah.
Ku ci ëpp déplacement.
Ku ci ëpp looy déplacé wu, latéral gauche wala latéral droite, yow yaay gagné combat bi.
Mais ñaari xale yi ñoom ñaar ñëppay déplacé wu ah.
Ñoom ñaar ñëppay déplacé wu, mais Pokola toujours dafay bëre ci axe gravité adversaire am. Léegi bu fekkee da nga dugg sa axe adversaire, toujours mu dóor la ay rafale, jéem moo détecté, nga dem déplacé pour mën a esquiver coup bi. Mun nga jël coup boo xamante ni dafay yàq sa làmb. Pokola il faut mu moytu xeex bu baax a baax a baax ci combat bi.
Te xeex bi mën nañ ñi moom encaissé mooy forum, kenn du ne xeex mooy forum, mais encaissé mooy forum.
Encaisseur la, mais boo encaissé coup boo xamante ni tey bu la dalee, boo demee yàgg ardo, nooy def? Sa làmb du yàqu. Gars yi mun na tafee tafaat la, deret bi di saña, mun na yàq làmb ji. Te combat bi mën na jeex ci par décision arbitrage tamit. Parce que ñaari jàmbaar la, duñ dawal góor. Mais toujours damay des ci côté Pokola. Moom na def très attention ci Pathé Baldé, jege bi mu ko war a jege suba.
Ah.
Si, parce que Pathé, boo xoolee li mu doon dégager ci seen face to face bii passé, loolu daanul mbër. Bu fekkee da nga indi mbër, yow da nga war a bâtir, da nga war a nekk responsable, teg ko ci axe ba bu jalgatee nga mën ko cadrer, mu xam fan lay teg tànkam. Mais bu fekkee da nga koy xam, yow sa bopp ngay génn ay saaga di ko saaga, jéemoo xool adversaire bi lu mu mënee wala lu mu tëree. Moo tax Pathé matul conseil technique ki nga xamante ni mooy Pokola.
Déet waay, Pathé nee na mooy nijaay ji, moo ko war a accompagner.
Ma ne Pathé mooy nijaay ak mooy yumpaañ, man dama koy courage ci làmb ji.
Pathé Baldé.
Maa la wax loolu, bis bu jegee Talfa chaque instant def ko rapproché nii, mun na ko yàqal làmbam. Bu jegee Pokola Balde. Parce que Talfa dafa am avantage ci kaw loolu. Boo xoolee ci face to face bi, Talfa mi ngi taxaw di reetaan rek, parce que xam na ni kii ko jege ba sës ci moom, mënu ko jox conseil boo xamante dafay daan Talfa. Kon bu ñu xoolee ci côté staff bu baax, Talfa moo ko ëppale Pokola.
Parce que gis nañ seen dernier face to face bi, ñu ñëw gis Pokola, macha Allah, mu ñëw nam daan ñëwee. Gis Talfa mu dal, ñenn ñi ne est-ce que du conseil.
Conseil la, lii dar Modou Lo moo koy dar. Te dafa jóge ci defet Youssou Ndour bu Balla daan ko. Musul dégg mu ñëw, mu nekkoon ci ay dynamique de victoire, ñu dégg loo ko mu ñëw, dafa am lu muy defaraat ci yow. Dafa am lu muy defaraat ci yow. Moo tax Talfa bu taxawee xool adversaire bi, xool li muy xeexee, débuté xeex bi benn, bàyyi saa waay indi benn ñaar, mu def esquisse de ko une deux, mun na dugal coup te adversaire bi du fayu. Bu fekkee dañoo daw di jàppante, bu ko jàppee cadré loxo yi, ceinture ko, Pokola mun na am problème ci jàpp ci ñaari goño, donte mun na jàpp ci benn. Te Talfa am na bëre, dafay bëre deux temps. Su tegee pied droite caxabal nga bañ, mun na la teg pied gauche teq la pour jéem la daan. Te mun na jàpp sa gaño, xëcc la, taf la, def rotation fiile la. Loolu bëreem la. Mais il faut si biir loolu dafay fàtt li nga xamante ni mooy flanc yi. Bis bu xeexeek Pokola ñaari loxo, Pokola mun na ko wër ndomba. Parce que Pokola mbër la moo xamante ni day fitti. Mun na daw jël sa tànk, nga yaakaar da lay tegal siège, mu daw wër la ndomba. Boo xoolee moo Gàkku 2, loolu moom moo ko dal. Gàkku 2 dafa topp xeex bi bagaar ba dominer, mais Pokola dafa riposté, dékku dóori, daw jaar ci flanc yi, daw bëreeg moom. Léegi nag Talfa loolu pour mu moytu ko, comme moom moo gën a gudd, moom moo sut laf, dafay toog ci ay tànkam, cadre adversaire bi. Ñoom ñaar dañuy daje. Combat rapproché dafay am ci ñoom ñaar ñëpp, parce que boo xoolee différence de rallonge bi bariwul. Mais comme Pokola dafa am habitude, saa buy bëre day dugg sa surface pour jéem la dóor une deux, jàppanteeg yow. Moom nag su la jàppee am na ci atu. Moom Pokola bu fekkee jàpp na ci ñaari loxoom, am na atu, mën na xaajale bëre bi. Ndax boo xoolee bërëm yëpp day bëre ci jumbax wàcc ci suuf. Léegi mbër muy bëre ci jumbax wàcc suuf, da ngay moytu mu njëkk laa jàpp. Bu fekkee dafa daw di la jël si, nga tëru ko. Tëru bi dafay arranger ki nga xam ne mooy Talfa, parce que bu fekkee da ko dëbb sol, bu ñu siggee takk ba, Talfa mun na ko ci jiitu. Te bu ko ci jiitoo, bu fekkee liggéey na ay tànk yu lu baax, lu normal, combat yi mën na jeexee ci tànk ci ñoom ñaar. Mais xeex force daf ci am. Mais ku ci privilégié sa xeex bi, sa morom mun na la sàcc daan la ba ñibbi këram, nga naan arbitre sifflé, fekk làmb ja jeex na.
Fekk jeex na.
Fekk jeex na tàkk. Moo tax même Talfa dafay def très attention ci Pokola, jàpp ñaari loxo, Mu bàyyi ko ci suuf, féete ko kaw. Loolu danger la ci Talfa.
Mais ak Talfa rallonge bi, nga yaakaar ni loolu arrangé wu?
Non, buñ jàppantee, bu fekkee Talfa Pokola dafa jàpp, moom dafay toujours dafay wàcc ci suuf, tolloog moom ci jumbax. Léegi sa rallonge bu fekkee da nga ko am, même boo féetee kaw, adversaire bi da lay bëtt, te su la bëttee, soo bañee mun na la manuel. Mais loolu nag, pour nga ko bañ ko may, yow bu jàppee da ngay fexe jàpp ba pare ndengeñ ko épaule wala nga ndengeñ ko bopp. Bu fekkee da nga ko ndengeñ épaule, dafay arrêté jeu bi mu doon def. Su dee da nga ko ndengeñ bopp, dafay arrêté jeu activité bi mu waroon def ci làmb, da ngay tëj bëreem.
Da ngay tëj bëreem.
Waaw, te Pokola boo tëjee bëreem, dafay taxaw di xalaat. Ci biir xalaat boobu ngay exploité li nga xamante ni moom moo nekk ci yow. Plaquage mun na fa am, caxabal mun na fa am, téq mun na fa am, mun nga ko jàpp file ko mu rëpp, nga daw remplacer ko, mu làmb ji jeex. Làmb lecture la, calcul ak tactique. Jàmbaara koy def, góor Yàlla moom moo koy def, mais day toll foo xam ne bu bagaat bu bëree, il faut nga teg stratégie boo xamante ni pour mën a jeexal combat bi ci xel mu sell. Mais man lenn rek laa koy moytoo, mooy conseil ki nga xamante ni moom mooy Pathé. Waaw, Pathé Balde. Bu fekkoon tey man maay staffu Pokola, jouru làmb ja dama koy soriloo adversaire Pokola. Wala bu nekkee ci biir cumukaay yi mu yem fa. Kan mi ngi fi?
Ama mi ngi fi.
Waaw, Ama Baldé mi ngi fi, que mun na ñëw, que mun na bañ a ñëw, parce que mbër la, mi ngi ci contrat. Xam nga, boo xoolee tey mook Pape Sarr li ñu doon discuter ca face to face ba, yooyu ba tey ñoom dañ koy jàpp di ko communiquer. Yaa ngi dégg, làmb bu fekkee da nga ñëw jege mbër, nekk deux première personne bi ko gën a jege, waroo dox di saaga, waroo ko diggal ay saaga, da nga ko war a moytu loolu bari. Mais bu fekkee lam signature moom Talfa, fugu boobu moom la indi ci arène nationale, moom Pokola, Talfa dina ko daan. Pokola lam signature ak lam toogoon di ko wax, bu fekkee da ko indi arène nationale, moom Pokola, Talfa dina ko daan ba jéggi ko. Te bu fekkee dafa saxal xeex bi te amul garde, mun nañ ko dóor ko mu yàq làmbam.
Mu mel ni Talfa moo nekk priorité ci côté yëpp.
Waaw, man tey su ma doon joxe favori ci ñoom ñaar, donte ñoom ñaar mun nañ ko xayma 50-50 parce que ay xale lañ, mais Talfa laa koy jox, donte ci defet la jógee. Parce que moo gën a tranquille, moo ëpp calcul de jeu ci biir bëre. Su jëlee ay coup day daw bëre. Talfa booy xeex ak moom ñaari loxo, bu la sàccee daw jël la, mun na bëre ak yow une deux. Bu noonu la bëre ki nga xamante ne mooy Mbaytin, parce que Mbaytin ak Talfa, Mbaytin avantage bi xeex la woon. Mais Talfa dafa dugg ci gardam, jëndee coup bëre. Jëndee coup bëre mooy ñu dóor la une deux, nga daw jàpp bëre li nga am daan. Kenn du laajte ku dóor, ku daan képp la ñuy laajte. Moo tax man bu ma doon joxe favori si ñoom ñaar, Talfa laa koy jox. Parce que ci communication bi, ci liñ jot a bëre, ci teey bi nga xamante ni des fois da koy def ci làmbam ak lecture bi muy am. Mais Pokola bu xasee ne bërët, kenn mënu koo téye, amul arrêt, te loolu baaxul ci mbër. Moo tax combat bi moom bu ci amul garde, ardo dana ci bari yoon ci ñoom ñaar boo bëggee dégg-dëgg.
Aïcha, dina nekk combat bu neex, ragal naa tamit mu nekk combat boo xamante ne ardo dañ ci bëri liggéey bu baax a baax. Mais damay dugg ci grand combat ba, ay diggante Zarko ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux.
Nee naa la tukki tukki daw la, ñukki ñukki daw la, dakki dakki daw la, waaye meles ay waaja. Meles ba mu nee waaja mbendeng daani ko maay waaja. Lamb jooju nag, boo bëggee dégg-dëgg, mooy dugal Gris Bordeaux ci làmb, moo koy génne ci làmb. Moom Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass, dama koy alerter ci combat bi. Zarko mbër la, war na koo daan, mais nekkul combat bu mu war a ñàkk. Parce que Gris dafa gëj a toog ci dënn mbër. Gris Bordeaux gëj naa daan mbër.
Yàgg na.
Depuis ci Tyson ak Baye Mandione bu Caaroy.
Ba léegi.
Waa Fass dañoo namm victoire. Waa Fass dañoo bëgg a savourer, féete comme ñëpp. Tey ay rakam ñi ngi dem bay percer di bokk ak moom adversaire. Te Zarko dafa dugg diggante boobu daan fa jën kay rek Ada Fass raatale ko, Gris Bordeaux mënu koo bañ. Kon Gris Bordeaux il faut mu def très attention ci combat bi. Mu xam ne làmb du boxe, du sato kese. Làmb, Gris Bordeaux da doon xeex su jàppee bëre, mais mënoo jël làmb teg ko ci bagaar kese. Làmb dafa am bëre, am xeex. Yaa ngi dégg bu baax. Làmb doo ñëw ne tey du ma daanu, mais kenn du ma daan. Gris Bordeaux surface yi mujjee bëre yëpp loolu lay indi. Contre mook Balla Gaye, Gris moo dominé départ combat bi mook Balla Gaye numéro 2, mais finition la Gris Bordeaux amul. Mook Ama Baldé moo dominé bagarre bi, mais finition la Gris Bordeaux amul.
Mais li ñàkk li nga xamante ni moom la amul, loolu la Zarko am, parce que ku gis retouru Zarko, xale yi nga xamante ni ñoom la maasal yëpp ci finition la leen daanee. Kon soo amee ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, te bu ko daanee nag, ah, daa di moom paas nag.
Non, bu ko daanee moom kenn dootu ko bañ ci làmb. Parce que Gris Bordeaux portom la boo xamante ni bu ko réussir rek day percer ci kaw.
Te Zarko am na rapidité bu nekk ci moom, am na vivacité bi nekk ci moom, te mun na jàpp ak yow ba nga yaakaar ni dafa wàcc ci suuf, mu daw jaar ci flanc yi, parce que gis nga mook Baye Mandione, te mun na def demi flexion sulli waq comme Pape Mor Lo laay gaynde. Moo tax Gris Bordeaux, il faut mu def très attention. Ñu bëri jël nañ xeex bi jox ko Gris Bordeaux, c'est normal, parce que penseur la, bagarreur la. Mais xam nga Gris Bordeaux fan la gën a mënee? Fan la gën a mënee? Mooy nga taxaw corps à corps ak moom, muy bagarre une deux, tëf tëf, def retrait une deux. Mais bu fekkee da nga am adversaire boo xamante ni dafay daw di la song, nooy def? Il faut nga jëm ko tëru bëreeg moom. Gris Bordeaux, lamb ji bu ko bu doon maay moom, du ma indi sax xeex bu bari. Il faut mu indi bëre, am lu mu won Sénégalais yi, am lu mu won amateurs yi, parce que mun na xeex, Zarko riposté ci kaw xeex bi, jumloo ko. Te Gris Bordeaux, ñim jàkkaarlool ñëpp ñu ne xeexkat la, dañ ko yóbbu ardo.
Yóbbu ardo.
Dañ ko yóbbu ardo. Mais loolu c'est très dangereux ci champion bu toll ni moom. Te Zarko, combat bii nii, ñi donte ñi ngi naan am na lu mu ci perte, am na lu mu ci perte, mais am na lu bëree bëri lu mu ci war a gagné. Parce que bu daanee Gris Bordeaux, dafa am fu mu koy yóbbu. Dafa am fu mu koy yóbbu. Gis nga Zarko, man bu ma ko doon digal, xam la laa koy wax: taxawal nga léewtoo Gris Bordeaux, déséquilibré ko. Gris Bordeaux bu déséquilibré saa nga jàpp ko, mën na daanu, parce que amul équilibre. Mooy comme ni ko Modou Lo di baanee, boo dóoree benn, ñaar, ñett, sëggal siggi. Boo sëggal siggi, dafay beeneewu, te boo beeneewee da ngay déséquilibré. Soo déséquilibré, bu fekkee da ngaa nekk 140 kilos, mun nga nekk 90 kilos wala 105 kilos. Sa poids dafay wàññeeku. Si poids boobu di wàññeeku nag, boo jëlee tànkam mun nga ko daan, boo ko plaqué mun nga ko daan.
Te loolu yëpp mi ngi si Zarko.
Loolu yëpp mi ngi ci Zarko, parce que Zarko dafa am résistance, am rapidité, am vivacité. Bu fekkee dafa Gris Bordeaux dafa topp xeex bi si kaw, Zarko mun na wàcc jàpp ko ba mu dëgër. Bu jàppee ba mu dëgër, bu ko fàqee, Gris Bordeaux mun na ko romb, parce que amul assise, amul équilibre. Te loolu Gris da ko war a liggéey bu baax a baax a baax, parce que fii bu doon tapis wala ay stade Iba Mar, ay Demba Diop nga mën a wax, mais fii suuf si joor la. Bu fekkee da nga nekk poids lourd di direeku comme Gris Bordeaux, dafa war a taxaw toog ci ay tànkam, napp Gris Zarko jàpp ko. Napp bi mooy benn par benn. Da ngay toog ci ay tànkam, cadré ko, suul ay tànkam, taxaw. Zarko laay bàyyi mu diriger combat bi. Bu ñëwee, bu dóoree, ma fayu. Su taxawee sama axe, ma dóor une deux. Bu dawee di jël, ma tëru ko.
Parce que l'expérience fait la différence.
Effectivement, te il faut mu bëreeg moom ci gañoo, bëreeg moom ci cuisse wala ci cheville wala genre yooyu. Mais bu fekkee dafa bëgg a bëreeg moom ci suufa suuf, Gris mun na def quatre appuis. Te bu dawee songu Zarko, Zarko mun na ko dóor tànk rombale ko, mun na ko fàq mu def quatre appuis, parce que Gris poids lourd la. Foofu poids lourd du songu yenn song yi. Poids lourd dafay song ci gañoo si gi taf adversaire bi dënn. Soo amee résistance ak cardio bu baax ak ngëb bu baax, mun nga zongale. Gris romb na 1 mètre 90. Zarko 1 mètre 75 la. Su ko jàppee pour mu zongale ko, war na mën a nekk ku guy gi mën a yëkkati, war nga kaa mën a yëkkati. Mais est-ce que kattan googu mi ngi ci Gris Bordeaux? Parce que masse musculaire ak doole biir bokkul.
Du benn.
Du benn. Gris Bordeaux mooy ëpp masse, mooy ëpp volume, mais est-ce que moo ëpp doole ki nga xamante ni mooy Zarko? Gris Bordeaux, il faut mu def très attention ci digganteem ak Zarko.
Man nag bëre laa gën a xaar que xeex diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Zarko.
Zarko dina chercher bëre bi làmb ko. Moom laay wax sànq, 2 fois 2, 2 fois 2 4, 2 fois 3 8. Bu fekkee dafa privilégié xeex bi, Zarko day wàcc xaajale ko bëre ak moom, parce que Zarko nekkul taay boo xam day taxaw di bagaar ak Gris Bordeaux ci kaw. Soo ko dóoree du daw góor, xeex bi dina riposter. Parce que bu fekkee Gris dafa indi bagaar, Zarko ne ko tey du ma xeex yow, damay bëre, Zarko mun na ci am problème. Gris bu ko toogee si ay tànkam, cadré ko ci xeex bi, tëj bëre bi, ubbi xeex bi. Bu tëjee bëre bi, ubbi xeex bi, faa nga fekk ci ouverture bi ci kaw. Soo fekkee ci ouverture bi ci kaw, benn, ñaar, ñett, léegi ouverture bi ci suuf day ubbeeku. Su ubbeekoo nag, loo fa jéem mën nga am ndam.
Waaye est-ce que dina ko ci bàyyi?
Waaw, loolu nag moo mat a xam. Su pour mu ñàkk ko ci bàyyi, faa mu am tëru, faa mu am dëbb sol, faa mu am plaqué. Lamb ji dafay am tëru, day am dëbb sol, day am plaqué. Zarko bu fekkee dafa taxaw ci dënn Gris Bordeaux, jéemul dara, Gris bu ko jàppee mun na tëj bëreem. Mun na tëj bëreem. Kon loolu il faut mu moytu ko. Gris Bordeaux, boo seetloo ñi koy daan ñëpp duñ ko jàpp. Zarko pour mu daan ko, mun na ko daan saa mu jàppanteeg moom. Mun na daw jël tànkam rocceeku, mun na daw jàppanteeg moom romb ko fàq ko, mun na daw jàppanteeg moom fiile ko. Mais bu fekkee jàppal ma jàpp, mu jàpp nga jàpp, combat bi mun na yàgg. Kon loolu dafa nekk combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Zarko mën na daan Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mën na daan Zarko, mais enjeu bi dafa nekkee ci Gris Bordeaux. Moo gëj a daan, moo soxla victoire.
Ba pare may xale chance.
May xale chance bu nekk ci yoon. Koo xamante ni raate na ne sa koñ ak sa dëkk. Tegale cinq combats d'affilée, cinq victoires. Kan mooy freiné Zarko? Ñu indi Gris Bordeaux teg ko. Gris, lamb ji du lamb négocier, du lamb teg xel, lamb jàmbaar la, lamb fula ak fayda, parce que waa Fass dañoo soxla victoire bi.
Te namm nañ tamit.
Namm nañ viri Gris Bordeaux zibilé.
Te loolu nag, pour mu am ko, faa mu xeex, bëre, taxaw, samp jaaga ci digganteem ak adversaire am, wan ne ko maa la mën, maa la ëpp doole. Parce que yaa jiitu ci làmb, yaa ëpp maas. Bu ñu doon joxe favori, yow lañ koy jox. Parce que yaa jiitu ci làmb, yaa bëri ay combat royal, yaa bëri ak Yékini, ñoom Ba Balla Gaye, ainsi de suite. Mais Gris Bordeaux gaaw a rëppam ak ñàkk équilibre am, pour mu déséquilibré yomb. Loolu nag mooy catam ci làmb. Ak ñëw tey def différence digganteem ak Ama Baldé, waru ko waroon ñàkk.
Mais est-ce que Ndiaga, Gris Bordeaux mi ngi entraîné? Parce que li ngay gis ñu ne ah tey diw mi ngi ci salle, li ngay gis xale yi ñu leen di sàcc di leen jël ci salle ak yooyu sax fekk ci Gris Bordeaux. Est-ce que Gris Bordeaux tamit, suñu waxantee dëgg, respecté na entraînement?
Feuz, mag mu nekk ci lëndëm, boo ko dajul mu daj boppam. Su entraîné wul, boppam la koy def. Su entraîné wul, boppam la koy def. Gëm naa ne mi ngi entraîné, moo xam ñaata séance lay tëral. Sañ ngaa jël Zarko mi daan waa Ndakaaru, tegale 5 combats, 5 victoire, Nekk say moroomu rakku.
di laaj mairie bi. Mairie bi.
Di laaj mairie bi foofu. Ñu ne bu la daanee dañ ko koy jox. Takkal ko garaat, defal ko passage de service. Yow nga toog di tëdd sa kër di nelaw. Na nelaw. Gris nelawal, bul entraîné.
Suba lépp dana leer.
Bu subaa ci heure bi lépp dinañ ko waxtaanee waat. Lépp dinañ ko waxtaanee fii, dañ koy dogo dogotee dogo mi ci nekk ñu jox ko wàlla mu yóbbu ngéwal. Loolu mënul ñàkk, Feuz. Car rapide ngéwal la rek. Ku am dégg-dégg boo ñëwee dugg ci doo paas.
Dugg doo paas.
Non, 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 duñ la laaj paas. Boo déggul nag dañ la encaissé odd mbaa ñaari odd.
Mbaa nga wàcc. Maa ngi lay kontaane bu baax, Ndiaga Star, macha Allah. Ne woon naa leen lu mu wax ci jour la ko teg, heure ak temps, parce que dafa dégg mi ngi noonu. Car rapide dégg ku ci yéeg.
Car rapide ngéwal.
Car rapide ngéwal.
Ku am dégg-dégg, buñ taxawee ci arrêt bi, buñ la yabee doo fay. Mais ku amul dégg dina la laaj ñaari yoon 20, di nga fay ñaari yoon parce que da ngaa déggul.
Da ngaa dégg.
Waaw, lépp nag fii lay xewee ak Ndiaga Sarr. Noonu nee naa la làmb dañ koy pelloo, dogot dogotee ko dogo fam ne danañ ko fa fekk jox ko wàllam.
Ay ca Ndiaga, mi ngi noonu rek. Kon ñuy jox gars yi dig daje suba ak ci kanam tuuti ci biir site yi.
Waaw, xaama déglu li fàttali ko. Waaw, dafa am ku may nuyu waale, suma benn grand mu tudd Aliou Boy. Aliou Boy mi ngi ba diaspora bi, côté États-Unis ak li ko wër. Maa ngi koy nuyu waale bu baax, di nuyu tamit doomam Ibrahima Boye. Ibrahima Boye l'international, mi ngi fële si ba Mbour, nekk xale mun football trop. Bëgg naa gars yi gis ko, bàyyi ko xel, jël ko yóbbu ko kaabu mu football, parce que xale la, am na talent. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax. Yow it suñu rakk nga, ñu ngi lay jaajëfal, di nuyu Babacar, di nuyu tamit Souleymane, di wax gars yi nañ partager vidéo yi, abonné, ndax dooley waykat bi public bi la, dooley jën ndox la, mais dooley site internet yéen ñiy seetaan di partager la. Waaw, lépp luñ fi wax rek yokkute làmb rek moom moo ci nekk. Ñun amuñu kenn kuñ ciy faral. Kër Massar lañ dëkk, fa la ñuy yeewoo, ñu ngi fay nuyu ñëpp. Kontaan naa ci yow, di wax ni daal suba incha Allah lépp luñ fi wax nañ ko bàyyiwaat xel suba ci jouru làmb ji fii ci arène nationale. Li may faral di wax naan Zac Mbao, Fass Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, fa wiiri wiiri jaari Mbao, mais lépp fii lay xewee. Nee naa la Feuz, suukar saa yi la tàggoo ni maa ngi sangu ji, su ñëwaatee xamal ne yeggul. Koo gis muy lekk mbott, ay ganaaram a jeex.
Mi ngi noonu. Ay ci maa ngi leen di kontaane à travers SS 1 2 3 TV ak suñu xalaat TV. Ñu ngi naan Fatma Dia, Fatma Naar, borom Kewel Info, joyeux anniversaire suñu mag ji, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp loo xamante ni ñu ngi koy séntu ci micro, Yàlla na ko suñu borom defal. Xale bu baax, macha Allah, koo xamante ne ni ku ñàkk ki ñaan la, ku yaatu te yaatale ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko jàmm, teg ko loxo, aar ko, sàmm ko, mu dund 100 ans sans ordonnance. Lépp loo xamante ni mi ngi koy bëgg rek, Yàlla na ko Yàlla defal. Mais di ko ñaanal borom kër ci at mu bees mi nag, yéene naa ko nag. Fatma, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Dañoo ma tax ko, dañoo ma tax.